Yàlla nee na lu teewoon yéen jullit ñi góor ñi ñu jigéen ñi ngeen jortu lu baax ci diggante Aïcha ak yaa Aïcha ak Safwaan. Waqaalu ngeen taxaw ci seen bopp yéen ngeen ne haza lii ñu dégg de ci tuumaal bii ñun xam nañ ne duñ ci wax ndax ifkun mubiin, xam nañ ni fen bu rëy la, waaye lii munta nekk dëgg ndax Aïcha du def loolu, soxna yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, Safwaan sahaaba la, kon du def lu ni mel. Te it Yàlla artuwaat ne law laa jaa'u alayhi, lu teewoon ñoom ñii wax wax ji di tuumaal, lu teewoon bi ñu indi bi arbaati shuhada, lu teewoon ñu indi ñeent seede yu ànd ak ñoom ñu maandu wane ne li ñu wax dëgg la. Moo tax tuumaal dafa garaaw, soo ko waxee te amuloo yeneen seede rek da ngay dugg ci bàkkaar. Moo tax yooyu dafa ëpp a wax, dafa ëpp a wax. Waaye réew mi nag léegi ñii dañ ciy bind, ñii di ci wax, loo ci wax sa xalaat. Lan moo yóbbu wax sa xalaat ci lu bon? Lu bon kenn du ci wax laaj kenn xalaatam, lu bon baaxul, kenn du ci wax ba ci waxloo keneen. Yàlla mu ne lu teewoon ba ngeen déggee loolu, fa in lam yaatu bi shuhada, su fekkee ne lii ngeen wax te indi wu leen ay seede, ñeent seede yu ànd ak yéen te mu ñu dëggu, ñu gis ko ni ngeen ko gisee, Yàlla mu ne fekk indi wu leen loolu, fa ulaayka indallahi humul kaazibuna, ñooñu na ngeen xam ni fa Yàlla ñooñ moom ay waxkat lu dul dëgg lañu, ay fenkat lañu. Moo tax Yàlla di artu ñëpp mu ne wala laa fadlullahi, bu du woon teg nga ngëneelu Yàlla ak yokkuteem aleykum ci yéen, wa rahmatuhu ak yërmandeem fi dunya wal axira, ci àdduna ak alaxira, kon la masakum dana leen jot fii ma afadtum ci li ngeen wax fii ci wax jooju, li ngeen dina leen ci dal azabun azim, mbugal bu metti. Moo tax nit su fekkee ne dégg nga wax, xaaral ba gis preuve bu lay won ne lii war nga see wax. Te dafa am yoo xamante ne bii nit du num la neexee rek nga ciy wax, surtout lu jëm ci mbiru njaalo wala yenn yu bon yi. Yooyu moom noo ci mën a loo ko dégg te mën a fëgg say nopp jóg dem sa yoon wala bañ cee wax, moo gën nga ciy def commentaire. Wante wàllu waxantu malaak nag ñu ne dañ ciy wax sa xalaat wala ak yeneen ak yeneen, yooyu moom musiba la wax dëgg Yàlla. Wala ñuy woo ay nit ci plateau ñu siy wax di ci wax loo xamante ne bi dëppawul ak sunna, dëppawul ak alxuraan, sariya nanguwu ko. Yooyu wax yooyu moom wax dëgg Yàlla nit ñi buñ ko mënoon moytu moo gën. Yàlla mu ne lu te woon bu ngeen déggee loolu ngeen wax si, bu moytu bu du woon ak yërmande Yàlla ak njéggalam, kon mbugal mu métti dina leen dal. Istalaqawnahu bi alsinatikum, jamono bi ñuy yenkewalee ci seeni làmmiñ ngeen dégg loolu rek, wa taquluuna bi afwaahikum, ngeen di wax ci seeni làmmiñ ak seen gémmiñ, maa laysa lakum bi ilm, li nga xam ne amuleen ci benn xam-xam, amuleen ci benn xam-xam, amuleen ci benn lay bu leer buy wane ne lii ngeen wax kat lu leer la. Moo tax loolu dafa jar a bàyyi xel. Boo bul dégg yooyu rek, du ci rajo bi, du ci journaux yi, du ci fenn, foo ci dégg lu nu mel rek moytu ko, bàyyil bu ci dugg, ndax da nga ci dugg donte dëgg la da nga si am bàkkaar. Te Yàlla ne wa taxsibunahu hayyinan, yéen da ngeen di yaakaar ne loolu def amul benn bàkkaar, de du dara. Yàlla nee na wa huwa loolu indallahi fa Yàlla azim, lu màgg la ci wàllu mbugal, ndax mën na dugal nit ci mbugal. Moo tax réew mi war nañoo moytu yu bare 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 yu ni mel. Yooyu ay artu la yoo xam ne Yàlla mu ngi koy moytandiku la nit ñi. Yàlla mu ne walaw laa istami'tumuhu, lu teewoon yéen ba ngeen déggee ñuy tuumaal Aysa ak Safwaan, du ci ñoom rek la yem di, mais foo déggatee ñuy tuumaal nit, lu teewoon qultum ngeen wax maa yakunu lana, ñun de ñeel yellul si ñun, rafetul si ñun, jekkul si ñun, daganul si ñun, an natakallama bi haza, ñuy wax si lii, maanaam ñu si wax suñu xalaat wala ñu si àddu. Déedéet, lii duñ ci wax, ndax subhaanaka, tudd nañu sell ak Yàlla, haza buxtaanu azim, lu teewoon ngeen ne lii day fen bu rëy la boo xamante ne bi xaw ma fuñ ko sosee waaye baaxul, lii ngeen waroon a wax. Moo tax Yàlla mu ne yaizukumullah an taudu li mislihi abadan in kuntum muminin. Yàlla nee na maa ngi leen di waar, di leen xëpp, di leen tere ba dootu leen dellu si waat ci melokaanuk lii, maanaam ngeen dégg wax rek ngeen tam ngeen topp ci di wax. Maa ngi leen di moytandiku le bu leen ci delluwaat mukk. Lu weesu tey bu kenn déggati wax di ci wax rek di ci wax, déedéet, loolu baaxul. Moo tax su fekkee ne Yàlla nee na bu leen ci dellu mukk abadan ba faw in kuntum mu'minin, su fekkee ne ay jullit ngeen yu dëggu kay. Yàlla nee na wa yubayyinu llahu lakum laayaat, Yàlla nee na man dama leen di feeñalal samay aaya, di leen ni ko leeralal ci di leen digal ak di leen tere, bin amri wan nahyi. Wallahu alimun, Yàlla xam na li ngeen di wax, hakimun, ku xereñe la ngir indi ay dóore Ci ku tuumaal nit te fekk amuloo ci benn preuve. Yàlla nag nee na lii nag lu jara moytuloo. Yàlla inna allazina yuhibbuna an tahisha alfahisata fi allazina amanu lahum azabun alimun. Yàlla nee na ñi nga xamante ne dañoo bëgg rek ay musiba di tasaaroo ci biir jullit ñi, ñu feeñal ay ñaawteef, ñu ciy wax ay wax sa xalaat wala di ci bind. Yàlla nee na ñooñu dey, ñi nga xam ne dañoo bëgg loolu lu bon loolu tasaaroo ci biir ñi gëm Yàlla, lu mel ni ñoom Aïcha ak ñeneen, nee na lahum azabun alim. Képp ku taxawee loolu rek ñeel na la mbugal bu metti, ñu dóor la fi ci àdduna, ëllëg yawma xiyaama ñu lakk la fi dunya wal axira. Ci àdduna dañ lay dóor bu dee tuumaal la 80 yar, 80 ku wa illa àllaaxira ñu lakk la. Wallahu yaalamu, Yàlla nee na man xam naa li ngeen di def ak li ngeen di wax ak ñi tuumaaloon ñoom Aysa ak ñi tuumalaate ba tey. Wa antum laa taalamu, yéen xamu leen musiba bi nekk ci gannaaw tuumal. Tuumaal baaxul. Yàlla nee na walaw laa fadlullahi, bu du woon teeg ngëneelu Yàlla bu jóge fa Yàlla, aleykum ci seen kaw, wa rahmatu ak yërmandeem, mu indi rek ñu dóor ku tuumaal, kon de bu du woon ak loolu musiba dana am. Na wa anna Allah, Yàlla, ndax buñ la dóoree fii mun nañ la jéggal fële. Moo tax mu ne wa anna Allah, Yàlla de raufun aji jéggalaa koon, rahimun ku bëri yërmande la ci jullit ñi ak képp ku ñu tere nga bàyyi. Lii daal tabaarakalla mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Incha allah yii tamit 10 aaya la yoo xamante ne indi nañ ko si. Ba suba ak jàmm incha allah ñu tàmbaliwaat ci beneen aaya bi. Yaa ayyuha alladina amanu laa tattabiu xutuwaati shaytaan wa man yattabi xutuwaati shaytaan fa innahu yaamuru bil fahshaai wal munkar. Incha allah. Hada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.